Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم صل على محمد. رضيت بالله ربا وبالإسلام. آت محمدا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. ورضي الله عن الصحابة أجمعين الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Mbokk lislaam yi, ñu ngi ci weeru rabiul awwal, mu ñuy jox ñu gis ne ci téere yi ulama u siira ñu bari ñi nga xam ne dañu topp jaar-jaaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci juddoom ba ci faatoom alayhi salaatu wasalaam ala Ali, ñu leen wax les biographes du prophète, dañu jàpp ne ci rabiul awwal la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna, ni ko wolof di waxee. Kon xel yépp dañuy dem ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam ala Ali.
Bu ko defee ñu def ko fursa, occasion, am ay jàngale ak ay fàttali yoo xam ne dañ koy def ci xamle jëmm jooju ak lenn ci wàccuwaayam, lenn ci maqaamaam ak lu ci aju, ndax lenn rek lay mën a doon, ndax kuy gëstu jëmm jooju, wàccuwaayam, saa su ne di nga gis lu bees, ay dimension yu bees, te noonu rek la war a mën a demee, ndax wàccuwaayu xaatamu nabiyin, wàccuwaayu ko alquran wàcc ci moom, mënta nekk lu woyof. Kon su ko defee, mbokk lislaam yi, tomb bu ñuy njëkkee mooy ne moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam wala Ali, turam jiitu na niñ koy xàmmee, jiitu na ganeem àdduna ay téeméeri téeméer ba ci sax ay junni at, waaw, balaa muy ñëw ci àdduna. Te loolu du ñu wax rek ne dañ ko fekk ci téere borom xam-xam yi wala téere ñi bind ci siira, waaye téere bi nga xam ne amu ci lenn loo xam ne njuumte la te mu bàyyee ko ci borom bi subhanahu wa taala, te muy alquran, foofu lañ koy fekk. Te mooy sunu maam Ibrahima. Xoola digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu toll. Moom moo ñaanoon borom bi subhanahu wa taala, te fekk Ismaïl mi ngi ci wetam. Bi ñu paree ci kaaba gi, ne ko: ñu ngi lay ñaan nga may ñu nga feeñal ci sunu njaboot yonent boo xam ni nii ak nii ak nii lay taxawee. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa yuzakkihim innaka anta al azizul hakim. Kon loolu mi ngi ci alquran. Borom bi subhanahu wa taala nangul sunu maam Ibrahima alayhi salaam boobu ñaan, ni ma la ko waxee, ay junni at lu topp ci xikmaam. Ñun ñooy ñaan borom bi tisbaar, tàkkusaan, gisuñ dara, ñu ne lan lañ def Yàlla. Ñaan ko dara lundi, mardi, gisoo dara, nga ne lan lañ def Yàlla. Ñaan ko dara ci at bi, at ba ca topp gisoo dara, nga ne lan lañ def Yàlla. Duma sax ubbi buntu ñaan bu koy Yàlla nangu, nam koy nangoo ak melokaan yu muy mel. Mën na am sax nangu na ko déjà, mais pas ci façon bi nga koy xaare. Mais duñ sax ubbi buntu boobu. Wante dama lay wan fii rek suñu ñàkk muñ ñun ak suñu yàkkamti. Bu ñu seetee rek, settantal bu baax yonent Yàlla Ibrahima, xoolatam maqaamam, moom mi demoon ba nekk xalilullah, xaritu borom bi subhanahu wa taala, terewul mu ñaan borom bi nangul ko ñaan bi ay junni at après. Ay junni at après lay feeñal Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci geño sunu maam Ismaïl. Loolu benn la ci tegtal yi. Beneen ci tegtal yi mooy ci Tawraat. Xoola Tawraat bi nga xam ne ci yonent Yàlla Moussa la wàcc. Diggante Tawraat ak Injil, gën jaa néew wax naa dina def junni at, peut-être 1000 ans entre Moïse et Jésus à peu près. Tapel ci Google bi rek, ci internet, di nga gis à peu près ni muy demee. Xoolal loolu. Kon ci Tawraat bi wàcc yonent Yàlla Moussa, melokaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma nga fa. Mi ngi tamit ci Injil. Kon xam nga, waxuma la rek ay waxu bindkat wala ay waxu borom xam-xam. Annabiy al ummi alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrat wal injil, le prophète illettré dont ils trouveront la mention dans la Torah et l'évangile. Xoolal, yonent Yàlla Ibrahima ñaan na ko, mi ngi ci Tawraat, mi ngi ci Injil. Dañu ubbi bunt ba nag, lu xew diggante bi ba ay soppeeku am ba nit ñi di ko jeex ci biir Tawraat ak Injil, loolu leneen la. Mais li am solo rek mooy ñu xam ci cosaan li ñun li ñu xam mooy que ni ma nga foofu ak ay melokaanam. Xoolal loolu, foofu ci Tawraat ak Injil ñu ngi ko melal le prophète illettré. Effectivement, mënul woon jàng, mënul woon bind, ndax xam-xamam yépp mi ngi ko waroon bàyyee ko ci borom bi subhanahu wa taala. Dafa waroon nekk koo xam ni ku vierge la ci wàllu xalaat ak gisin, na jaxasoo ak lii Bàyyee ko ci borom subhanahu wa taala. Moo tax condition ci mu nekk yonent bokkoon na ci mu bañ a jàng, bañ a bind. Même bu dul loolu sax, mbokk lislaam yi, même bu dul loolu, wax leen ma yonent yi ñan ngeen ci xam ñu mënoon a bind ak jàng? Dañu bari de. Kon en général loolu condition la, parce que seen xam-xam ci borom bi lay jóge. Danañ ci ñëw buñ ko fàttewul. Noonu lislaam yi léegi dañuy dugal benn critère pour xeex yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak wàccuwaayam, pour diingat ko, pour nit ñi dute ci moom. Dañ ciy dugal critère ne mënoon na jàng, mënoon na bind. Loolu day am ay implication. Suñ ci fàttewul nañ ci cof tuuti balaa xutba bi di jeex. Waaye bu dul loolu tamit sax, di nga fekk ci alquran borom bi subhanahu wa taala wax na ci laaya ba, dama ko teewlootul, mais bu ngeen ko seetee di ngeen ko gis, fi muy wax ne yonent yépp borom bi jaayante na ak ñoom, wax leen ni na ngeen xibaare seen umma dikkub yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom ñëpp ñu jaayanteeg Yàlla ne suñu fekkee suñu jamono sax dañ koy jàppale. Kon loolu jiitu na sax Ibrahima, maanaam yonent yëpp. Kon gën jaa néew boo demee da ngay dem ba ci Nuux, gën jaa gàtt. Inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila nuuxin wan nabiyina min baadi. Loolu moo tax ma yemale ko foofu, gën jaa gàtt ba ci Nuux, wala nga indi sax Aadama bu fekkee da nga ko dugal ci annabiyun. Xool nga, kon mi ngi fa, mi ngi doon ñëw. Su ko defee kon borom bi subhanahu wa taala ci yërmandeem ak xikmaam ak sajesam ak nit ni mu bewee ak gaaw a weddi ak diingat, moo tax borom bi saa su ne dafay yónne ay tegtal yuy wane ni am na ndaw Yàlla buy ñëw, pour bañ mu bett leen. Déjà comme ni ma la ko waxee, nit ni mu mel, lu leer nañ ñi sax da koy dingat weddi, waxuma la nag lu ko bett. Kon tegtal yooyu amoon na. Moo tax d'ailleurs ahlu kitaab ñoom, alquran mi ngi wax ci seeni mbir. Yenn bi saa salaam ba mu ñëwee ci Yasrib te muy doon Madina ginnaaw ga, ahlu kitaab bi mu fa fekk te ñu nekk ay lettré, jàng téere yi, alquran lan la wax ci ñoom? Yaarifunahu kama yaarifuuna abnaahum. Xàmmee nañ ko ni ñu xàmmee seeni doom yu jur, ni ñu xàmmee seen doom yu jur, noonu la ñu xàmmee ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mii mooy xaatamu nabiyyin, moom mii mooy Ahmad bi Isa waxoon. Kooku tam tegtal boobu maa ko doon waaj a fàtte. Wa iz qaala Isa bnu Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Lu tax Isa wax ko rek banu Israil? Lu tax mu préciser wa iz qaala Isa bnu Maryam ya bani Israil? Parce que banu Israil la borom bi doon wan ne comme war ngeen kóllëre bi, al ahd wal misaaq sama diggante ak yéen, war ngeen alliance bi ma tëraloon ak Ibrahima seen maam, te mu jàll ci Ishaq, jàll ci Yaqub pour waa banu Israil. Léegi loolu dog naa ko, damay jàllale kóllëre bi ci geño Ismaïl par la personne du prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax Ahmad superlatif la gën a doon ko tur, le plus loué. Moo tax Isa dafa leen wax ni ki ma gën a màgg man, kuñ may ku ñuy gën a kañ ka man ci asamaan ak suuf dana ñëw. Moo tax mu utiliser foofu Ahmad, mais foofu tam dañ koy gaaw a tëj parce que beneen buntu la. Gis nga kon ay tegtalam ñu ngi noonu. Su ko defee nga gis ne nag bu muy gane si àdduna tam bëri na ay tegtal yu ko wane, ba ci turu Muhammad bi sax kenn mënu laa fan lañ ko jëlee. Loo xam ne la yaayam daf ci am yëg-yëg, Abdul Muttalib am ci yëg-yëg, mu juddu nekk tuut tànk, nekk xale, ñu rayal ko gàtt, tuddee ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ni kon mi ngi noonu ak tegtal yu doon wane ci jamono jooju ñi xamoon ñu ngi am yëg-yëg ci ne am na yonent buy waaj a ñëw. Gis nga Baxira moine bi wala Buxayra bi nga xamee ni sa salaam jaar na foofu ci benn caravane, mi nga am 10 wala 12 ans, ànd ak Abu Talib. Daf ko xool rek gis ay melokaan, mu woo leen ne leen kii am na lu Yàlla def ci moom, yonent lay doon.
Et cetera, et cetera. Donc loolu yëpp wone ne kon mbetteel amu ci. Di nga gis ginnaaw ga ñiy weddi ñëpp, la ñu jiital pour weddi wut dëgg nekku ci, leneen moo ci nekk. Parce que borom bi subhanahu wa taala du ñu yónnee lu ñuy gindi wala ku ñuy gindi ba pare mbiram lëndëm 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 ba kenn mënu koo lijjanti, déedéet, abadan. Kon day mel ne borom bi yërëmuñu wala amul xikma, xamul doomu aadama nu muy xalaate ak melokaanam. Moo tax nag koo gis muy diingat, comme ci lislaam la ñuy wax alquran wala yonente bi alayhi salaatu wasalaam, boo ko teeloo rek may ko mu féex, nga déglu ko te nga nekk borom xam-xam, di nga mën a teggi argument yi muy indi. Mu mel ne kon mbokk lislaam yi, nga gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba iqra wàccee ci moom, mu commencé di woote. Ñi nga xam ne ci waa Màkka ñu ngi woon ci jaahiliya, parce que boobu temps nekkaguñ ci kufur, da ngay wax ci jaahiliya lañ nekkoon, c'est-à-dire l'ignorance anti-islamique. Wax yu wàccul ci ñoom, yonent ñëwul ci ñoom, kon ci ignorance lañ nekkoon. Ñu ngi daanu ci kéefër bi nga xamee ne yonent bi woote na ne Yàlla mooy wax ak man, moo wàcce alquran, ñu dégg ko ba pare weddi. Kon xam nañu li ñu weddi, boobu la ñuy daanu nag ci kéefër. Kon yéefaru Màkka yi nga xam ne ñu ngi weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee naa la la tax ñu weddi ko lenn nekku ci loo xam ni ci mbiru dëgg la jëm, yitteelu leen. La preuve, xoole léeg-léeg ñu ne ko wama saaxibukum bi majnun, léeg-léeg ñu ne ko jinne nga, jinne moo la sadd, boo bëggee amul problème, ah ñu dajale alal yóbbu la fii ci gaa yi nekk ci gisaan ak njabar, ñu faj la, léemu la, mocc la. Dañoo gëmoon trop yooyu. Léeg-léeg ñu ne ko shaaxir nga, waykat nga, loolu rek la, te xamuluñ ko benn antécédent ci loolu. Léeg-léeg ñu ne ko déedéet, yow sa problème mooy que ni da nga indiwul miracle, soo indi woon benn palais wala ay malaaka ànd ak yow nangam ak nangam. Nga xam ni kon ay argument yoo xam ni day wuute, kii wut dëgg du raisonner noonu. Te luñ ci wax nag alquran tontu na ci, wan leen ni bu doon lool rek la kon nangam ak nangam ak nangam, yooyu yëpp dafa xajul ci faram-fàccee ci xutba. Gis nga kon mi ngi noonu, ces détracteurs yëpp argument bu ñu mën a indi pour weddi ko, alquran tontu na leen, feeñal ne sincère ñu ci li ñuy wax, wut dëgg taxu leen a jóg, waaye ànd bi ñu toogoon ak privilège yi ci àndoon ak not bi ñu notoon doomu aadama yi, dégg nga, ak bëgg lu yomb ak seytaane dugganteeg ñoom ba rafetal lu ñaaw ci ñoom, yooyu moo tax ñu weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te nag bu la ci kenn nax, na nga seetlu ne toujours ñiy jiite wedd ba ñan lay doon? Les dignitaires et les notables, les détenteurs du pouvoir, toujours, parce que ñoom ñoom ay intérêt yoo xam dañ koy sàmm. Al mala moo tax boo demee concept mala, chaque fois damay wax ñi def science politique nañ def thèse ci al mala ci biir alquran, di nga gis toujours les notables, les dignitaires, les détenteurs du pouvoir politique et économique, saa su ne ñooy jiite weddi yonent yi. C'est pas par hasard, ëpp ñu xel nit ñi, mais intérêt yi ñuy sàmm moo tax toujours nga dégg xaalal mala, yeneen bi waxee xaalal mala u, nga gis yonent yi toujours mala yi ñoo leen di xeeb. Ah non, mais yow ba doon yonent nangam, non mais yow ku la xool xam ne ah non, toujours ñoom la. Nga xam ni kon du dëgg moo leen tax a jóg. Kon waa Màkka yooyu mooy seeni argument. Alquran daf lay jox anthropologie théologique de la Mecque, da nekk benn document d'anthropologie. Boo ko xoolee ba xool bu baax, da ngay gis ne loo soxlaa xam ci Màkka, lu ñu gëmoon ak nu ñu nekkee woon, da nga koy fekk ci alquran. Rawatina ci wàllu pas-pas, di nga gis ne gëmuñu woon dekki, di nga ko fekk ci alquran. Gëmuñu woon nubuwa, gëmuñu ne Yàlla yónni na nit. Moo tax même yonent bi sax ñoom dañ koy xool déjà jàpp ne non non, Yàlla yónniwul kenn. Pour ñoom Yàlla dafa xeeb nit ba du yónni nit. Bu Yàlla doon yónni, malaaka la war a yónnee wala xëy na jinne, waaye pas nit. Yu mel noonu da nga koy gis ci seen taxawaay. Ñi nga xam ne nag par contre ñoom ñooy weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam fële ca Madina, nga xam ne ñoom c'est des lettrés, ñoom argument yi du bokk. Voilà, xoolal, pour la même personne weddi yi Argument yu muy tegu du bopp moo lay wan ni dëgg taxu leen a jóg. Ñële moom comme ay lettré lañ, am na wax yoo xam ne day xeeblu ci ñoom, moo tax ñeme wuñ ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais ñoom boo seetee surtout yahudi yi nekk Madina, te ma attiré seen attention mbokk yi ci foofu, mooy que ni c'est pas par hasard que yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay dem Madina. Yàlla wax ko mu gàddaay dem Madina ak préparation bi ci ànd yëpp. Lu tax gàddaayul demal beneen gox? Yonent mënoon na dem Taïf, dem feneen ak feneen, mais bi mu demee ijtihaad, xool dafa def ijtihaadu boppam, bëgg trouver solution, mu dem Taïf, moo échoué. Waaw, dafa wut solution boppam, mais du Yàlla moo ko ne demal Taïf. Dafa seet xalaat, mu ne xaaral ma ijtihaad. Boobu temps alquran wax ko ne demal fii wala bul dem fii, mu ne xaaral ma dem foofu, ay arab lañ ko man, du ñàkk ñoom ñu dégg. Mu dem, gis nga li fa xew. Mais bi ko Yàlla préparé dëgg nag te muy Madina, ba loolu jotee, gis nga ni ko Yàlla aaree ba mu egg ak jàmm. Mais c'est pas par hasard que mu fekk fa ay juifs yoo xam ne depuis des siècles ña nga fa. Xam nga lu tax? Parce que il fallait forcément que yonent bi dajeeg ahlu kitaab yi ba ñu xam ne kii mooy xaatamu nabiyin bi ñu doon xaar. Il fallait pas que juifs yi di ko déggee feneen, surtout ñoom niñ mel. Ah, dégg nañ ne benn waay nangam, te ci seen téere yi am na tegtal yi. Moo tax alquran wax ne yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum. Bañ koy xool nii di ko waxtaanee seen kër, bu ñuy añ di reer di tëdd ak seen i njaboot ak seen i doom, di wax ne pourtant moom la de, kii la de, vérifié waat kii nii. Waaw, pas seulement ci jikkoom de, mais caractère physique am, son portrait physique, ses vertus morales, lépp mi ngi ci téere yi, ñu xam ne kii la. Ay laaj yoo xam ne dañ ko waroon laaj ki ñu doon xaar, ñu laaj ko ko, yonent saa salaam tontu ci. Terewul gis nga ni mu mujjee ak ñoom. Argument principal wala nga ne yëg-yëg principal, motif principal bi tax yahud yi weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, weddi waale alquran bien sûr, mooy lan? Mooy ni dañu jàpp ne bu Yàlla di yónni xaatamu nabiyin, dégg nga, Ahmad boobu, dégg nga, kan lay doon? Day nekk kenn ci seen waasoo, ñoom yahud yi, le peuple élu. Ñoom ñooy waasoo bi gën a sell, bi gën a baax. Lépp lu Yàlla di yónnee ci nit ku baax ak yonent, ci seen waasoo lay bokk, day nekk ci banu Israil, maanaam càllale Yaqub. Boo demee ci téere di nga xam ne ñoom lépp lu jëm ci Ismail ak càllaleem dañ ko xeeb, ber ko, ne bokkul ci alliance bi, bokkul ci jaayante bi. Ishaq, Yaqub ak ñun. Loolu tam beneen bunt. Loolu moo tax tamit ci tabaski ñoom ñu jiital Ishaq bàyyi Ismail, parce que loolu day jox daraja Ismail, ñu ne déet Ishaq la, ak ay contradiction yoo xam ne boo xoolee ni ñu ko nettalee mënoo ko natt. Kon mi ngi noonu mbokk yi, nga gis ne kon kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga gis ne wax naa la kon détracteur mi ci Makka ak détracteur mi ci Madina ak nature argument yi ni muy wute. Nga gis ne bi nga xamee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na mission, lépp leer, alquran wàcc ba jeex, borom bi subhanahu wa taala wàccee ci moom al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Mu nekk yonent boo xam ne sa vie était transparente. Am na bindkatu tubaab bu ko wax, c'est le seul prophète sous les pleins feux de l'histoire. Le seul prophète sous les pleins feux de l'histoire. Mooy le seul prophète boo xam ne mën nañu wax ne fii la juddoo, ay këram fii la nekkoon, jàkka ji jullee na fi, mës na jaar fii, fii lañ ko suul. Ku dul moom ci yonent yi, luñ la wax ci moom màndu ci, parce que il fallait que borom bi préserver le dernier prophète, le dernier messager, xaatamu nabiyyin, sous les pleins feux de l'histoire. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuusi rahmatan lil alamin Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Léegi nag lan mooy wàcc waayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sharia? Ci alquran nga koy fekkat. Lan mooy wàccuwaayam ci jikko yu rafet yu jararoy? Ci alquran nga koy fekkaat. Kon attestation bi Yàlla joxe doy na. Képp ku fi wax nit ku baax a ngi nii, nit ki, nit ki, nit ki, nit ki, xamal ni niteem dugg na ci la mu wax. Jubluwuma ci ne la mu wax du dëgg, Mais mën naa rax ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam su doon wax lu baax ci nit sax, téere yi dañuy wax ne danaan la uzakki alallahi ahada, kii de ku ma wóolu la, ku ma yaakaar la, ku baax la. Da ci dolli si daal ne du man nag sax nag ci waxin maay wax ku sell wala déet, loolu mbiru Yàlla la. Kon pour wane rek ni attestation Yàlla bi rek moo am garantie 100%. Li ko imam Fadil Tall waxee keroog, in tuti'uhu tahtadu, pronom personnel boobu, hu boobu, c'est fondamental. Su ngeen ko toppee jub. Xoolal, xoolal corrélation immédiate, mécanique. Su ngeen ko toppee jub. Kon amul bon naa topp sunna mën na am, subhanallah, bu ngeen ko toppee jub. C'est vrai que nag point boobu tam lu jara leeral la, mooy da ngay xam li ngay topp ak niñ koy toppee. Kon dañuy soxla fiqh sunna. Xale yi nañ def attention, sunna, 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 sunna. Est-ce que am nga fiqh bi? Est-ce que am nga fiqh bi? Que sunna dañ koy dégg, alquran dañ koy firi. Li yatafaqahu fi diin la alquran wax, naam si yéen ñu dem jàngi am fiq ci diine. Man yuridullahu bihi xayran yufaqihu fi diin la alquran wax, la yenn sa salam wax. Ku Yàlla bëgg lu baax ci yow, daf lay may dégg ci diine. Kon diine dañ koy dégg. Yenn jeunes yi, xale yi, def attention. Boo amul fiq da ngay teey, déglu, jàng, bañ a yàkkamti. Doo nekk xale nekk ci jàng ba pare nag def sa bopp mufti. Masala bu ñu wax yaay njëkk a atte, yaay njëkk a indi hadis, xàmmee woo lu wér ak lu wérul, xàmmee woo dalil nuñ koy joxe, xàmmee woo istidlaal mooy lan, lu ne nga wax ci atte, ci xarab ci nit ñi, bidaaloo ci nit ñi, takfir ci nit ñi. Yaa subhanallah, ndax lan? Ndax amoo fiq. Même yonent Yàlla daf leen di may fiq bi ñuy déggee téere bi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu maam Ibrahima bi mu ko ñaanalee, dafa ñaan sunu borom ne ko ñetti fonction yi de bu ko amee dina baax. Yatlu alayhim ayati, da leen taril say aaya. Yonent bi def na ko, tari alquran mooy bi ñuy tari nii, ñun ñëpp ci yam. Yatlu alayhim ayati wa yuallimuhum alkitaba wal xikma, mu jàngal leen nag téere bi. Ah, kon xam-xam ñëw na, dañuy jàngal téere bi. Kon téere bi du lu ñu tari rek, dañ koy jàng. Yonent bi mooy premier interprète, premier enseignant du Coran. Moom ci boppam amoon na sëriñ, mooy Jibril alayhi salaam. Wal xikma, xikma bi mooy nu ñuy déggee téere bi ak nu ñu koy jëfandikoo. Boo amul xikma boobu da ngay ruur di dem rek. Moo tax Alquran wax fenn: wa man yu'tal xikma faqad utiya xayran kasira. Yàlla may dégg, may na la lu bari, Yàlla nañ ko Yàlla may, parce que manqué nañ ko lool suñ toll nii, manqué nañ lool dal ak dégg. Soo amul dal ak dégg nag, ngay dóorante texte yi rek, rocci ay fii, xadis fële, xeex benn groupe fële, xeex benn waay fële, lépp lu nekk nag di nga ko amal texte. Waxuma dalil de, buñ ubbi buntu boobu, waxuma dalil. Dalil ni ñuy argumenté ci charia, loolu beneen niveau la encore. Ñu bëri ñu koy dégg fii duñu indi dalil, dañuy wax benn texte ne mooy dalil, te texte benn partie la ci dalil. Mën nga indi benn texte sax, mais istidlal mooy sa problème, mooy est-ce que ni nga ko indee, acte bi mu laaj, est-ce que texte bi lañ soxla? Mais ku toll ci jàng comme sama genre, da ngay jàng ànd ak dal, jarul yàkkamti, doo jeexal Yàlla, doo jeexal diine ji. Kon nag nañu bàyyi xel loolu. Ma ne la jikkoom yi, borom bi moo ñu jox garantie, wa innaka la ala xuluqin azim. Luy jikko bu rafet rek feeñoon na ci moom. Ñun ñëpp nag ñu naa dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais suñu jikko nañ ko natt ni ñuy doxalee tey ñun suñu àdduna, ñun suñu diggante jullit yi ak suñu digganteeg ñi dul jullit, ñu natt ko ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu doon doxalee, di nga gis ne l'écart est grand, il est béant, il est béant. Waaw, yonent bi ni kàddoom nooyee woon, ni mu ragalee woon Yàlla, ni mu mandoo woon, ni mu nawloo woon nit ñi, ah, ni mu ragalee woon aqu nit, ah, ni mu bañee woon nangam ak nangam, ni mu bëggee woon nangam nangam. Xoolal, nañ ko natt, ku nekk ku nekk natt ko sa bopp rek, di nga gis ne y a beaucoup de choses à combler. Mais déjà jël conscience ci loolu déjà rek, c'est bien. Xam ne déjà rek ñun xaw nañoo sori modèle bi. Wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Modèle boobu fan lañ ci toll ñun ci lépp? Ku nekk suñun xoolal, ku nekk suñun ku ci am soxna tey, xoolal est-ce que na ngay doxaleeg moom. Yenn bi sax noonu la doon doxaleeg ay soxnaam.
Ku ci am responsabilité, xoolal lu ci yéen sa salaam wax. Ku am sa dëkkandoor, xoolal lu ci yéen sa salaam wax, et cetera. Natt sa bopp. Bu ko defee mu mel ni kon nga gis ne tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jullit yi manqué nañ ko présenter à l'humanité. Ñu bàyyi suñu yonent, du suñu yonent, c'est le prophète de l'humanité. Nañ bàyyi suñu yonent, suñu alquran. Nan la nekkee suñu yonent ak suñu alquran? C'est pour l'humanité, c'est pour sauver l'humanité. Buñ ko xañ doomu aadama yi ndax suñu gàtt xam-xam ak xatal yëf yi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërëm mbindeef yi ak jinne yi moo tax ma yónni la. Ñun nag ñooy les dépositaires pour que ñu jottali ko doomu aadama yi ci na mu gën a rafetee, na mu gën a wéree, na mu gën a neex a déggee. Ñun on pêche beaucoup foofu, on manque de pédagogie, amuñu persévérance, amuñu xam-xam bi nga xam ne ci lañ ko war a teg. Lu nit wax ci yonent bi, ñu wut fetal ak jaasi dem rey dóor. Mel ni ñun amuñu argument. Kon ñun amuñu xam-xam. Loolu lay niru, dafa mel ni ñun amuñu xam-xam, parce que mënuñu défendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te défendre ko c'est une obligation ci argument. Nit ŋàññi yonent bi ne ko: man de, ki ngay wax du ki ma xam man, ki ngay wax du ki ma xam man. Lu ñaaw loo mën a wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du yonent bi ma xam. Nañ dem ñu dugg ci téere, ñu dugg ci histoire, ñu xool, xëy na keneen ngay wax. Nga prouver ko ne ko ay préjugés ngay doxee, et cetera, et cetera. Mais bu ñu demee ba def yonent bi benn waay boo xam ni, ngeen baal ma, ñu def ko en tout cas benn jëmm boo xam ni nit ñi dañ koy ragal. Nañ bàyyi nit ñi ndax ñu dingat ko te ñu tontu leen. Bu ko defee ñu ne: ah, ndeke man ki ma doon wax du kii, juum na. Loolu sax moo gën ñu tiital addina bi ba tey kenn ñemewul su ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam sax. Nit ñi lu ñuy njëkk a xalaat mooy la jihaad ak paaka ak décapité nit ak fetal. C'est pas bon, je ne pense pas. Corrélation boobu baaxul. Non, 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 c'est pas bon. Baaxul ci image yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa war a nekk koo xam ne nit ñi dañ koy bëgg, bëgg xam ay mbiram, di laajte ci ay mbiram, di ci juum, di ci wax luñ xamul. Ñun ñu indi leen dëgg bi ci moom. Les musulmans pêchent à présenter une bonne image du prophète alayhi salatu wassalam, pas seulement du prophète d'ailleurs, de tout, hein, du Coran, de l'islam en général. Kooku moom, je crois que j'ai pas le monopole de l'observation pour dire ça. Beneen danger bi nga xam ne am na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ni ci ñun mooy tey benn danger boo xam ne nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, mooy concept xaatamu nabiyin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy le dernier prophète, donc le dernier messager. Tey am na ñoo xam ne ba ci biir jullit yi sax ñu ngi diingat concept boobu. En fait ma ne concept boobu, pas-pas boobu. Waaw, mais xaatamu nabiyin mooy nangam nangam looy, mais moom la. La nabiya baadi, ana tilka labina wa ana xaatamu nabiyin. Alquran wax ko, hadis yi wax ko. Beneen yonent du fi ñëw, yonent bi tamit du dellu si. Alquran bi mat na. Kon moytu leen tous ces courants là, toutes ces idéologies là yi leen wax yu mel noonu. Kooku benn danger bi la. Beneen danger bi lan la? Parce que yonent bi dañ koy défendre. Pour nga défendre ko, da ngay xam lu koy attaquer, luy attaquer statut am ak rôle am ci xettali doomu aadama yi. Kooku benn la. Soo xasee ba ubbi buntu, mën nañ firee xaatamu nabi yi neneen rek, seytaane dugg na. Kooku benn. Ñaareel mooy orientaliste yi nga xam ne dañuy wax ne yonent bi mënoon na lire, mënoon na jàng. Lan mooy implication bi? Maanaam kon dafa doon plagier yi mu doon jàng. Loolu lu neex a daaneel la. Boo demee ci téere yi, di nga xam ne li nekk ci alquran bokkul ak la nekk ca téere yooyu, ak correction yi ci am ak précision bi ci am. Loolu fan la ko yonent sa salaam jëlee? Koo xam ne ba 40 ans kenn mësu koo gis mu bind dara. Kooku à partir de 40 ans ba 63 ans, xoolal, muy làqu di bind ba bind 6000 versets à peu près. Xoolal kaamil bi, à peu près 400 pages. Fan lay làqu ba bind ko? Est-ce que xel mën na nangu loolu? Sa vie était transparente. Yonent bi melul comme man tey ji mën na ne Imam Kanté man xaaral ma woo ko, doo xam sax fu ma nekk. Mais yàlla ma Yàlla suturaal, suturaal leen. Mais nga xam yonent bi sa salaam 24 heures sur 24 mën nga xam fu mu nekk. Sa vie était transparente. Mënuñ la wax ne gisuñ ko, mu ngi ci jàkka ji wala ci njaboot bi wala seeti na ku feebar, et cetera. Kon kooku nan la pendant 23 ans, mes frères et sœurs, pendant 23 ans muy làqu di bind 400 pages te du am benn feuille bu rëcc, te du am fu ñu ko gis mu nëbbu? Est-ce que loolu xel rek nangu na ko? Xam nga argument boobu teguwul. Mais orientaliste actuellement en Occident ñu ngi développé Boobu gis naa ko dans le Coran des historiens, ñu ne non, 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 nañ seetaat affaire boobu, mënoon na jàng, mënoon na bind. Lii ma la wax mooy ci wàllu xel rek, mais même ci biir Alquran tamit, Alquran weddi na ko, nee na yéen sa salaam boo mënoon a bind, boo mënoon a jàng, ñu daal ne kon lii dafa am fu mu ko jàngee, fu mu ko bindee. Gis nga, mi ngi noonu. Beneen danger bi may jeexale mooy les coranistes. En fait mérité wuñ tur boobu sax, li ñuy wax alquran yuun, nee na ci Alquran la ñuy yem, parce que affaire xadis wéeru, am na xadis wéer yu wérul, wóorul, Alquran rek moo wóor. Kéefër la, kufr la. Waaw, mooy li Alquran wax rek ne ñi nga xam ne yuriduna, suma jëmul, yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa bayna rusuli, ñi nga xam ne dañoo bëgg a teqale Yàlla ak ay yonentam. Mooy ñooñu, xoola, xoola, bëgg a teqale yonent bi ak Alquran. Déggal loolu. Temps yi la am na benn xale bu fi nekkoon di wër plateau yi fii di wax naan non, non, Alquran rek la ñu war a doyloo. Ma ne ko laaj leen ko ndax dana julli. Kii moom ndax dama jàpp ne sax du julli moom, boo ko gisee nii amul leeru kuy julli, mais laaj leen ko est na julli. Mu ne maa damay julli. Yooyu la ko looy tari? Mu ne Fatiha, salaatu ala nabi. Ñu ne ko foo ko jàngee? Bu commencé dugg na fi, jaar na fi. Ma ne kii du ngeen ko génne plateau bi. Kon mënoo teqale yenn saa salam ak Alquran. Dégg nga, wa anzalna alayka zikra litubayyina ma nuzila ilayhim, pour nga leeralal leen, moo tax ñu wàccee sunna bi ci yow ak xikma boobu ma la wax sànq ci fonction yooyu. Wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, foo koy def? Pour mu jàngal leen téere bi ak xikma. Xam nga waxul rek pour mu tari leen. Kon ñiy wax ne ay coraniste lañ, dañu jàpp ne fonction yonent bi mooy rek tari ñu Alquran. Kon lu ñuy yeneen deux fonctions yi nag, wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, fu ñu koy dugal? Wa yuzakkihim, yar leen, yar une communauté, fu ñu koy dugal? Waaw, nañ tëj buntu boobu sax. Na ngeen moytu, na ngeen moytu danger yooyu. Mais loolu yépp buñ ko delloo ci borom xam-xam yi rek dañ koy régler. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Su ko defee feddali war rek suñu président El Hadj Malick Fall li mu wax léegi, ngeen dégg ko ci communiqué bi. Li ci am solo mooy ñaar: discipline dafa baax ci l'islam, wareef la ci l'islam. Wóolonte dafa rafet ci l'islam, dafa baax ci l'islam. L'islam lu muy def da koy teg ci kilifteef, teg ko ci xam-xam. Te loolu tam la ñuy doxal fii ci mosquée Point E. Am nañ benn bureau administratif, am nañ collège des imams. Ñi nekk ci collège des imams duñu ay jaay li ñu for ci mbedd mi indi leen. Sama bopp taxul may wax, maa ci gën a néew xam-xam ci ñoom, mais duñu ay jaahil yu ñu foree ci mbedd mi indi leen. Kon masala bu fi am, bureau bi su ci waxtaanee ak ñoom daal ne nii la ñuy doxalee, ne li ci des mooy discipline ak nangu kilifteef ak rafetal. Noonu la ñu toppee nag mbir mi, topp ko, topp ko. Fiq lu mu wax, ad darura tuqaddar, mu ne lor bu amee dañ koy natt, évaluer ko, dimensionné ko. Léegi évaluer nañ ko, natt nañ ko. Ñoom ñu nekk ci bureau bi ay expert lañ, ñenn ci ñoom seen bopp expert lañ, dem waxtaan ak experts yi ci feebar bi, ñu ne leen lii ak lii ak lii, ñu indiwaat ko ci fiq, ñun ñu wax ci lañ ci xam. Mooy loolu, mooy mesures yi ñu wax. Kon nañu garder masque yi ba tey, parce que am na dëkk yoo xam ne sax yëf yaa ngi jugaat. Nañ ko garder ba tey. Ku indi sajaada baax na lool, la darara wala diraar, dafay gën a rafet. Ku ñëw ci buntu ba tamit bul forcer ak vigile bi di xuloog moom, di ko bëmax ak man mënoo maa tere dugg ak lu nekk la ñu dégg fi ñu. Àndal ak yar ak teggin, nga def sa gel, nga dugg, ñu defaraat sàppe yi. Waaw, dañ koy delloo ci cosaanam. Waaw, parce que ad-darura tuqaddar, dimensionné nañ ko, étudier ko ba gis ne léegi mën nañ ko delloo cosaanam, ñu delloo ko cosaan. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma atayt, wa qina sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadillu man walayta wa la yu'izzu man aadayt, tabarakta rabbana wa taalayt. Amin. Mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, ñu bàyyi xel mbedd mi. Am na ñoo xam ne boo xoolee ni ñuy toogee fi ñuy jullee ak sunu xibla fii, daanaka daf koy dagg. Am na ñoo xam ne tey boo demee ci mbedd mi léegi nga xool leen, fii lañ féete, xoolal fii lañ féete, yéen a ngi sama loxo, nii lañ féete, te ñun suñu xiblaa ngi nii, xoolal suñu xiblaa ngi nii. Am na ñoo xam ne boo demee fii nii nga leen gis ñu féete, boo toogee fii léegi di nga gis ñoo xam ne nii lañ féete, te suñu xiblaa ngi nii. Jublu xibla charte la ci julli, charte maanaam mooy conditionner le reste. Am nga jàpp, am nga.